Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Barrow, maa ngi lay nuyu te di nuyu tamit kilifa yi nga xamante ni ñoom nga bokkal jeetaay gi, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ànd na ak ñoom, te xëy na ni ñu bind seen tur ci seen kanam moo tax xam naa dina bàyyi bañ leen présenté, waaye leer na ma ne jot nañoo jokkoog seeni naataango yi nga xamante ne ñoom la ñu nar a bokkal liggéey gi. Di la nuyu, di la sant, di la sant ñaari yoon tamit, di la sant ci déplacement bi nga def ci bi may def sama prestation de serment ngir gën a màggal bés bi, gën ko taaral. Te su ma la sante, mel na ni peuple sénégalais yëpp sant na la ci, ndax seen bés la woon. Di la sant tamit ci dalal gi nga xamante ne dalal nga ñu ko fii Gambie, te du rek teertuñu ak lu mu àndal, waaye fi ñu jaar yëpp ci yoon wi gis nañu suñu mbokk yi lañ fi fekk si, suñuy xarit lañ fi fekk si, ñi bokk ci ñun ñoom lañ fekk si. Li nga wax sànq, balaa nga koy gën a remarquer rek nga deltuwaat gannaaw ci li jiitu, maanaam bi nga waxee ne fii rek laa mën a ñëw ci rencontre officielle, ci ndaje officiel ñuy waxtaan ci wolof. Bu dul woon kàllaama gi ñuy njëkk a làkk ci bu ñu doon lire communiqué bi, li ko waral ci gannaaw gannaaw, kon duñu wax Gambie wax Sénégal, dañuy wax Sénégambie, mu doon benn réew. Waaye alhamdulilah, gannaaw bi askan yi bàyyee lool ci gannaaw, bañ ku leen féewale, doonte ñaari dëkk la, ndax noonu la ko Yàlla duggale ci histoire ak ci ñi nga xamante ni ñoo ñu fekk si bu mel ni ñi ñu bëggoon xaajale, waaye askan wi continuer doon benn, bañ a xool frontière, bañ a xool drapeau, xam ne ni nga ko waxee ne say rakk ak ñeneen ñi say mbokk ñoo nekk ci beneen côté bi. Fii tamit ay Sénégalais rek fi nekk, fee ay Gambien rek fi nekk. Kon frontières yi amul solo ci ñun, drapeau yi amul solo ci ñun. Li am solo mooy ni askan yi dugalante ak nu ñuy jëfalante. Kon bi ma la santee ci ñaar yii, dama teg rek cant gi askanu Sénégal ak man mii di leen, man mi leen jiite tey, di sant askanu Gàmbi, di ko jaarale ci yow mi nga xamante ne yow la fi Yàlla teg. Di rafetlu tamit taxawaay bi nga am ci relation Sénégal Gambie, ba ku ne xam ne fu mu tollu tey benn cër rek lañ ci am, te man mii noonu laa fas yéene taxawee. Wax naa la sànq ne li taaral diggante bi, li ko rafetal, li ko gën a dëgëral, fi ci président Macky Sall mi nga xamante ne maa ko fi wutu emoon, foofu rek laa mën a continuer dem ci kaw, waaye mënuma def lu ko yées. Te Yàlla dafa dogal ma egg si ak projet boo xamante ne projet panafricain la, balaa mu doon beneen projet, mu doon loo xamante ne ñun gëm-gëm gu xóot la ci ñun, ne Afrique solidarité ak fraternité. Bi mu doon wax ci bés bi nga ñëwee may prêter serment, di wax fraternité renouvelée, di wax solidarité renforcée, loolu gëm-gëm la goo xamante ne moo la ñu mooñaale projet bi tax Sénégalais yi d'accord ak ñun ba teg ñu ci kaw réew Sénégal. Yaa ngi wax sànq ba wax ne sa mbokk moomu mën na am sax man la woteel. Waaw, xam naa ne man la, xam naa ne man la woteel.
Ndax li koy firndeel ne xam naa ne Gambie bi gañewuñ ma fi. Kon lii riir Sénégal moom la ñuy dégg Gambie, te lii riir Gambie moom la ñuy dégg Sénégal. Kon président Barrow, xamal ne frère bi nga amoon Sénégal moo fa nekk tey. Xëy na jëmm gi gën naa tuuti, waaye dëŋar gi gën naa dëgër. Ndax fi Sénégal taxawoon, taxawee ko ci relation digganteem ak Gambie, mënul soppeeku, mënul changer. Dafa mën di gën di law rek, di gën di dëgër, di gën di dem ci kaw, di daw, gën di dem ci kanam. Te lépp loo xamante ne suñu cër la, ñu war ko dox ci dëgëral relation yi diggante Sénégal ak Gambie, ci dëgëral diggante Sénégal ak yeneen réew yi Afrique. Taxawaay boobu dañ ciy xar suñu tànk tubéy, doxal ko ba mu mat sëkk, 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 dara du ci manqué. Te di la tàllal loxo ci taxawaay bi nga xamante ne moom nga fësal bi nga toogee ba tey, te mu gën a jur jàmm, gën a jur lëkkaloo diggante Sénégal ak Gambie. Taxawaay boobu xam naa doo ci jóge, ndax lépp loo xamante ne dina la ci gën a soññ, gën la ci jàppale, gën la ci ñaax, ci ñun suñu côté, ci doxe ko, ci waxe ko, ci jëfe ko, dinañ ko def pour yow nga gën a sawar, gën a am taxawaay boobu, gën ko taxawee, gën ko baral tamit. Kon fi ma ko tàmbalee rek laay jeexale pour gën a guddal, mooy mbégte ak contentement bi nga xamante ne am naa ko ci ñëw fii ci Gambie. Dama la wax sànq ne agenda wu njiitu réew, yow yaa ma gën a xam nu mu mën a chargé ak lu ko mën a gàllankoor ci yeneen jeetaay yoo xamante ne mënu faa bañ a dem. Moo tax bi may jóg di dem Mauritanie, maa ngi ko doon wax président El Ghazouani démb, dama ko yow yaay njiitu Union africaine, puisque mënuma tëb rek nekkandoo ci dëkk yépp, damay njëkkee ci yow. Mu mel ni su ma taxawee Mauritanie, ndax ni nga nekk njiitu Union africaine, taxaw naa ci dëkk yépp. Ma door a xool nag naka laay doxale yeneen visite yooyu. Te bi ma taxawee tamit di doxal yeneen visite yooyu, fi ci njëkk fii la Gambie. Muy cër gi ñu leen may, muy respect bi ñu leen may, muy cofeel gi nekk ci ñun te ñu ameel leen ko, muy yéene gi rafet gi nekk ci ñun. Te bu ma waxee ñun mooy man en tant que président, gouvernement bi ma àndal ci liggéey bi ak peuple sénégalais yépp, muy cofeel goo xamante ne ak bëggante ak yéene gu rafet am nañu ko jëmale ko ci peuple gambien.